Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ni ma moo la xeweti ca Mbuur géej nees ko mën a dippee ndaw si ci jëmi boppam laa la wax am na jëkkër de. Man de xawma lu mu doon xool ba ëmb rek daa di inventé viol nag daan ni waaye ji di faram wi moo ko violé. Yëgle kaay gi ni ma ba nu tëj ci ki nga xamante ni moo di faram wi lee moo bu jëkkëram ñëwee ndaw si lu mu koy wax dama ëmb, bu ko yëgee mbaa ay mbokkam yëg ko kay xawma fu ndaw si jëm rek. Am jëkkër ba noppi ëmb, ñuy wax nga naan dañ maa violé. Ku waxati Cees kaay benn dëkk ñaari gaar, boo wëtu di nga ca teg dëkk faux billet. L'évidence yëgle kaay ni ma jàppati nañ fa faux billet cey duwaanub Cees kaay kay jàmbaar yi jàppati nañu lu tollook 1 million 800 euros ci ay faux billets. Maa la ko mbii mi. Le Peuple Quotidien yëgle kaay ni ma ñii kay li nu jàpp ci faux billet ëpp na milliard ci Cees kaay gilee wopp la fu nu jëm ak lii milliard nga wax de moo lii bu rëccoon fu nu jëmati. Yëgle kaay gi ni ma ak tabaski gi nga xamante ni ñëw na. L'évidence ni ma taxawal nag ñu teg foofu sunu baaraam. Mën naa ko moon a Thiès Info de mën na ca daral ba de, waaye cher ba cher jeex, xar yi cher du leen gën a cher ci réew mi lee. L'évidence yëgle kaay tontu ma ni ma tabaski 2023 kay fii nu jëm wàllum xar yi mi ngi ci diggante raarate waaw ñàkk ak cher. Direct News yëgle kaay ni ma kaay ma xibaar la xibaar bu yees feq. Ma ni ko lu xew? Mu ni ma xamoon nga député Amy Ndiaye ñi bee waay mooy député ba nga xamante ne moom la ñu tëggoon ngël ku Njaay am gunta ba ca Assemblée nationale tañ doon wax naan daa war na lor. Moom Amy Ndiaye ñii bi day mucc na. Ma ne ko nga ni? Direct News yëgle kaay ni ma waaw waaw am na doom de. Ñu dem doomi Guinée yi nga xamante ne ñoom la ñu ngoyeen ci manifestation gi nga xam ni moo amoon ci réew askanu sunu gaal niki le premier ak 2 juin. Cey boobu alxames ak boobu àjjuma duñu ko mas a fàtte ci réew askanu sunu gaal. Direct News yëgle kaay ni ma lu tolloog 79 la ñu fas yéene delloo seenum réew. Vox Populi yëgle kaay ni ma 79 Guinéens yoo xamante ni arrêté woon nañ leen ci manifestation yi, ñi lañ leen génn frontière bi delloo leen seen dëkk. Laas yëgle kaay ni ma askanu sunu gaal kay génn na lu tolloog 79 manifestants delloo leen fa Guinée. Bés bi le jour ni ma taxawal ma wax la mooy yow ndax xam nga Amy Ndiaye ñii bee waaye am na doom de. Ma ne ko yëg naa ko nu dem. Turbine yëgle kaay ni ma kaay ma wax la li nga bëgg a xam yépp ci 79 Guinéens yi nga xamante ne ñoom la ñu arrêté woon ci manifestation yi te fas yéene leen a delloo. Dakar Presse yëgle kaay ni ma docteur Maurice Sanda Kouyaté moom mi ministre des affaires étrangères ci Guinée moom day ne laataa ñuy recevoir kenn piccim di tiital laa wax dina lu ko xool saytu ko settantal ko ba xam ni kii Guinée la dëkk ñu soog koo recevoir. Maa la ko wax ne day ñuy bañ ku leen rax li Serigne Touba Mbàkke Xaadim Rasuul bëgg ci dëkk bi kenn du ko rax. Lu Serigne Abdoulaye nanguwul woon, Serigne Saliou Mbàkke nangu ko woon, duma ko nangu ci réew mi. Serigne Mountakha Mbàkke Al Bachir day yëkkati na ay kàddu ne wàllum politique moom nan ko ba ci fii nga xam ne moo di Touba, bu ko fi kenn tëggeeti, fii daara la. Le mandat yëgle kaay ni ma ndigal jib na Serigne Mountakha Mbàkke Al Bachir dàq na lépp luy politique ca Touba. Revue de presse du jour ko xam le café balaa neex saf saf ak jar fuur for tàng jër. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma sëriñ bi kay nee na ba ci bureau de vote yi sax dañ ko war a jële biir Touba. Lii quotidien yëgle kaay ni ma jël na sécurité ba jébbal ko Baye Fall ya, nee na leen nag na ngeen xam ni lépp lu jëm ci wàllum réunion, ay vote ak ay politique ak yu ni mel bëgguma ko ci réew mi di Touba. Les Échos yëgle kaay ni ma Sëriñ Mountakha Mbacké Al Bachir kay yëkkati na ay kàddoom, joxe na ndigal ne politique daa war a jóg ci Touba. Isoloir yeeg bureau de vote yeeg yëpp laa la wax dañ ko war a dakkal, donte des koy tere ci Touba dinañ ko def. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma waa Touba kay taxaw nañ temm ci changer lépp laa wax. Mooy ne de Touba lu ëpp 600 bureau de vote nga fa ak lu jege 3000 électeurs. La yëgle kaay ni ma Serigne Mountakha Mbacké Bachir moo wax de tere na politique ci Touba, dàq na lépp luy bureau de vote ca Touba. Le Quotidien ko xamle. Alfajri Quotidien yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw. Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir xanaa xamoon yëkkati na lu tolloog 5 million jàppalee ñu ko ñun waa Walf. Nee ñu Mbacké jërëjëf. Tey di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi doon envoyé seen xaalis ci Wave. Ñoom waa Walf day nee ñu waa Wave ci jëmi boppam seen compte fondation bi ñu bloqué nañ ko débloqué. Waay Vox Populi yëgle kaay ni ma Serigne Moustapha Sy day yëkkati na ay kàddu wax fii réew mi toll. Nee nag bu nu wattuwul dinañ dund lu gën a tar, lu gën a metti lool ci réew mi le bu ñu deful attention. Moom day ma nga naan moo ne avertiroon naa Abdoulaye Wade waaye gëw ma woon ci wàllum troisième mandat wi le. Gis nga ba mu ko forcé li ko ci fekk mujj génne palais bi. Ñiy waxtaan naan troisième mandat mën naa nekk waaye loolu mënul ne, loolu faux débat la te faaw askan wi jël seen responsabilité. Yoor yoor yëgle kaay jox ko kàddu gi moom ba tey Serigne Moustapha Sy ne mën naa waat ni Macky Sall bu delluwut ginnaaw ci wàllum troisième mandat gi le ci buntu bu ndaw bi lay jaar. L'info yëgle kaay ni ma Serigne Moustapha Sy day dàq na lépp luy gàtt sa gàtt sa ci réew mi. Libération yëgle kaay ni ma cagnotte bi nga xamante ni moom la ñu jëloon ngir jàppale ko Walf, Wave da ko suspendre. Grand Place yëgle kaay ni ma ci joojale jamono ki nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany ma ngay wër kër kilifay diine yi ginnaaw Tivaouane, Touba, ma nga ca Medina Baye ak Léona Niassène. Moom Bougane Gueye Dany ngir jàmm am ci réew mi fu mu dem ñu raay boppam ñaanal ko. Vox Populi yëgle kaay dikk ak ñun ci ana Ousmane Sonko. Yéen ñi ko doon laajte kaay ma wax leen tuuti. Waa Pastef fa wax de ñoom day dàq nañ lépp luy rumeur yi nga xamante ni moom lañ doon wax ci Ousmane Sonko ci wàllu médiation yi. Ña nga naan ba fii may wax ak yow amul benn médiation boo xamante ni dox nañ ko, amul kenn ku ko woo ci waxtaan. Ba ci barricade yi ñu naan yëkkati nañ ko, amul benn barricade bu ñu yëkkati. Le Peuple Quotidien yëgle kaay ni ma ci manifestation yi li nu yàq di ay archive ca université Cheikh Anta Diop toll na ci 2000 laa la wax. 300 millions de francs CFA lañu ñàkk ci place de médecine. L'Express quotidien yëgle kaay jox kàddu Wally Ballago Seck mu waxtaan ak petit coin yi. Ginnaaw yëg gi nga xamante ne yëg na ko nii am na ay sénégalais yu nekk ca France yu nara na tasub concert am. Te kat teewu koo def gise fermé moom Wally Ballago Seck doomi Coon Seck jile. Moom day ma nga naan sama yoon ci coow, sama liggéey bi laa am, moom lay def. Ñeeni woon duñ ko def, waa Manchester City def nañ ko laa la wax. Dëkk nañu ay champion pour la première fois. Maa ngi ci wéq jiital ga ñu fa seene wéqante jiitalanteeg waa beneen ñun waa askanu sunu gaal ni ki le 17 juin gi nu jëm. Stade yëgle kaay ni ma Aliou Cissé nan lay lijjante arrière am bile, ndax ñetti gauche la am, ñaari droitier contre Bénin ak Brésil. Nana doow ca jaagi ruur ga laa la wax. Tapha Tine daal fi mu toll ni tembe daa mel ni ab miir bu taxaw ci kanamam, bu wattuwul daal pour mu jàll faaw mu jël Sa Thiès. Loola tubaab naan obligatoire moom la ci moom de. Tribune Sport yëgle kaay ñëw ne ma jox nañu kàddu xarañ lu mu di xarañ loo mu ni dinaa bàyyi làmb. Kéemaan la di si laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk te xarit yi dëkkandoo yi ci teewlu gi également. Ñu ñëw ci kawteef bi dañ ciy wax ba mu neex. Waaw, ku ko def ku ko wax la bëgg. Ndaw si am na jëkkër waaye am na keneen koo xamante ni moo ko ëmbal. Ah, tëjlu na nag ka nga xamante ni moo ko def jëf ji, ndax nee na da ko violé. Mu ngi noonu daal, wax jàngoogu xuma nag viol la am du viol, waaye daal doy na waar. Ku ëmb daa ak déggal ko am jëkkër gar ñàkk fayda nga war a ñàkk fayda ba nit di jóge fële di la violé. Man ah baax na, ah baax na. Yow yor nga sa jëkkër. Ah waay sekk nag kay ñu wax ci lii nag, lii moom den ciy wax moom. Yor nga sa jëkkër, ah mu ne faak mu ñàkk faa ne lépp nga war a yemale. Gis ngeen lii moo tax muudu muudu yi saa su nekk rek seenam xel du dal. Ah, ku ci mën a yóbbu sa jabar yóbbul, ndax sa xel gën a dal, nga am yaram mën a liggéey normal. Ah, lii kat ah ngeen xel daa xamul lu muy niru. Ah ah waaw, mu ëmb ci nii. Ah waaye yéen kees kaay gi nag li fi ne des su ci wax nag ñu ne nag lépp milliard ci faux billet. Ah waaye yéen nag, waaye yéen faux billet yi nag moom lu koy dugal Cees nag. Ah, ku wax lii wax la ca des. Baax na, baax na. Ah, le 17 de ñëw na, juróomi fan a ci des. Daa mel ni nu dajeeg bene xuma bene la xuma beñe. Ah, ñoo leen man di jàmm ci réew mi. Ma ne jàmm ci réew mi lay ñaan. Xel kafe gi. Ah waaw, Cheikh Moustapha naam Seck Xaadim nag ñun nañuy xel kafe gi nag nu naan. Lii kat laa xamul lu muy niru di xel kafe gi. Ah, xel ko képp ku commentaire nag, képp ku commentaire rek. Waaye dimbali leen ma ngeen di commentaire, bu ko defee man duma ci sonnanteeti. Ah, Binta Sarr mii sama xarit la, maa ngi koy nuyu, borom Maroc. Non, dama laa bëgg, yow da ngaa bokk ci man, yow doxalal rek say commentaire tarkal la. Ah Pulo, ah sama waay bopp jaa ngi nii de. Eh Pulo, maa ngi lay bigee bu baax a baax a baax, di kontaan ci yow, bég naa lool ci yow. Mamadou Diouf maa ngi koy bigee, Babacar Dieye maa ngi koy bigee, Aboubacar Dabo El Hadj Sakho également. Xoolal Binta Sarr day commenté waat kii. Cheikh Omar Diop maa ngi koy bëggee. Ah, sama yaay jaa ngi nii, Aïssatou Dramé, Astou Dramé, yaay Aïssatou Dramé, waaye sama yaay bopp ji maa la jël def la yaay, maa la tippoo. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, borom États-Unis d'Amérique, kontaan naa ci yow bu baax. Omar Diallo maa ngi koy bëggee, bàcc ma Samba ngi nii, Papa Diop a ngi nii, ah Moussa Sall sama xarit la, mu ngi nii taxaw. Ah, sama xarit la, mu ngi nii. Dame Kunta maa ngi kaa nuyu. Marème Diop a ngi nii. Ah, Amadou Dieng, ah maa ngi leen di bëggee de, maa ngi leen di bëggee de, maa ngi leen di bëggee de, bàyyiwuma kenn de. Ah waaw, boo amee ay xarit kay da nga leen di war di bëggee. Demba Congaan, ah waaw, wax nga dëgg, géej waaye toj na. Ah baña Demba, maa ngi lay nuyu di kontaan ci yow bu baax nag. Waaw, kontaan naa ci yow de, wallahi bég naa lool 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 ci yow Demba. Di kontaan ci waa Mboro gi yépp nag, fépp fu waay nekk ca Mboro di ñu teewlu, bégg nañ la, jox la sa wàcc waay. Xaadim Jaañ ñu ngi lay nuyu. Ah, meeru Mboro dañ koy nuyu, chef de village ba ak ñoom ñëpp lañ bëggee. Mboro daa neex. Maa ngi leen di bëggee, di bëggee Baye Modou Yadd, di bëggee bu baax a baax a baax a baax Ibrahima Bodian, sama xarit ma nga ca Mboro. Nee na ma bëggee naa la depuis Mboro. Ibrahima jërëjëf. Lamine Ndiaye maa ngi koy bëggee. Ah waaye sama waa ji, waaye nee na ma faal sama kaasu café.
Mbaama kaas Mamadou dangay naan yow naanal ba simbu leexu. Cheikhouna Diop Mor Seck sama xarit la. Ah, bégge naa ñëpp ñëpp ñëpp, fu waay nekk bégge naa leen, bégge naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp ku may teewlu rek bégge naa la, jox la sa wàccuwaay, ndax doo lay jël ndox la. Jibi baa ngi nii, Ndey Sàmba ngi nii taxaw, ñoom Amadou Dieng. Kon gars yi, ba suba ak jàmm. Waaw, altine bi nag moom mi ngoog, mais kontaan naa ci yéen de, kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax. Waaw, ñii laaj liñ ma parrainé kañ la, lendemain kor tabaski la ca Gosaas. Xam nga rek nekk fa ba gone yi bëgg ma lii parrainé ma. Ah waaw, mun tu ñàkk nu ànde kook ñoom rek gaa ñi. Kon ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.